Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziaraat rek, di leen wax ne rek seen émission bi nga xamante ne ñi leen koy faral di defal fii saa su nekk rek, di xool ki nga xamante ne moom moo di invité du jour, ñu daal di koy invité nag, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum actualité. Comme ni ma koy waxee, tey nag ñu fekk fi suñu maire bi nga xamante ne bii maire Ndeye Ndiaye Lamsal. Moom nag, li ma koy waxee, dafa bokk ci dëkk bi, ba tax na lépp li nga xamante ni bii am na rek comme actualité, yoon na ñu tàllal ko suñu micro, mu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Maire, tey nag ñu fas yéene waxtaanee actualité yu bëri, surtout ci wàllum li nga xam ne moom moo di sëy. Nga am ci expérience loolu, duñ def lu dul bàyyi la nga daal di dugg, nga daal di nuyoo, ñu dugg ak yow ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, maire Ndiaye Lamsal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Junior, maa ngi lay fay. Di am contentement ak mbégte Setsima TV. Seet si ma sama kër. Kon Ak Dakar Instant.
Dakar Instant.
Kon loolu tur wuyu na borom. Setsima TV ak Dakar Instant. Loolu dafa garaaw, loolu dafa tuuru.
Kon dañ laa seet si si instant.
Ci instant bi ngeen ma ñëw, waaye ci Dakar kii nu mu tëddi Setsima TV ñëw seet si ma sama kër. Macha Allah, fekk ma HLM Grand sama kër rek ma toog.
Laa ilaaha illallaah, dëgg la.
May am contentement ak mbégte ci weeru koor bi ñu ngi weeru tedd bi. Maa ngi baalu ñëpp àq, ne ma ñëpp bal àq. Di la ziar bu baax, di ziar ñi nga àndal. Macha Allah, Junior, lu yàgg dëgg la, sama doom nga ànd bi yàgg. Nga xale bu yar bu neex àndal.
Macha Allah.
Macha Allah.
Dëgg la. Acca yaay booy, ñu gis la nga toog benn moment nekkoo ci aar bi, li ko waraloon sa jëkkër feebaroon, Yàlla daf def mu daal di génn àdduna. Moment bi nga toog nekkoo ci aar bi, nekkoon ak sa jëkkër di yóbbu hôpital, di yëkkati, di tëral, moment boobu lañ bëggoon nga ñëwaat ak ñu si loo ko dundee.
Waa, dund lu metti, waaye du metti ndax Yàlla mooy dogal. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Yàlla mi la may nag, boo gëmee ni moom kii bu la mayee day jëlaat, da ngay sant Yàlla. Toogaay yu oyof na ndax jaam Yàlla yi ma jàppale ci biir tenj gi dafa yombal lépp. Muy samay mbokk, di samay xarit, di samay dëkkandoo, ñëpp jàpp ci, macha Allah, ba yëguma dara. Waaw.
Macha Allah, mu nekk li nga xamante ne tey dafa am jamono ji nga xamante ne am na lu ñuy dund, surtout jigéen ñi. Boo nekkee ci bànneex ñu wuy ci la, boo nekkee ci naqar ñoom ñëpp ñu daw la. Ndax dund nga lool?
Waaw, daanaka dunduma ko nag, ndax sama xarit yi ma Yàlla booleel te ma ànd ak ñoom mu yàgg ak ñi ma àndal tey, Yàlla boole ma ak ñoom, ñoo ma dimbali, teg sama wet, di ma tete, di ma jàppale ci finance, di ma jàppale ci lépp. Ndax xamal ne ba sa borom kër làqoo nga war a toog 24 mois 10 jours, bëgg a teeñ, demoo xew, wayaanoo, demoo fenn, jaayoo, jënduloo, di jaamu suñu borom, da day xaw a dëgër tuuti, day xaw a metti. Mais Yàlla man dimbali na ma ba yëguma ko, ndax Yàlla ñi ma Yàlla booleel.
Ñoom dañ daan ñëw di la jàppale.
Dañ ma daan ñëw di ma jàppale ci lépp, di ma jàppale ci poos, di ma jàppale ci xel, di ma delloos, di waxtaan ak man, di ma wéttal trop, macha Allah, waaw.
Sa borom kër wéetal na la?
No wéetal na ma, parce que koo teel koo sëyal 34 ans ba jàpp 35 ans, kooku demee moom moo jël ba may xale, xaw ma kenn ku dul moom. Njaboot ak moom ba am ak moom ay sët, bu ma nee wéetalu ma, damay nax sama bopp. Damay tëdd léeg-léeg ma raay lal bu ma gis dara.
Ndeysaan. Yaay booy, ñu gis la nag boobee ba tey nag, wax jëkkër moom dafa mel ni nag waxagoo ci dara de.
Xam nga yéen xale da ngeen xaw a doy waar, damay bañ wax loo xam ne subaa da ngeen ma yóbbu vaar, te vaar laay bañ. Man daal maa ngi toog rek jàpp ci sama bopp di jaamu Yàlla. Waaw, ba lu Yàlla def rek.
Macha Allah. Acca nag léegi nag li nga xamante ne nag moom moo di actualité dañ ciy dugg jamono ji mu nekk jamono ji nga xamante ne bi TikTok beeg internet beeg lépp a ngi toj dëkk bi. Yaay booy, benn question laa bëggoon ma ñëw ci, mooy ngay ànd ak sa jabar, nga am sa aawo, di ànd ak moom ba takk ñaareel, problème yi commencé jóg, rawatina nag nga nekk ak sa jabar bi nga xamante ni bi tey ña ngi koy laam-laamee ndax doxkat laak du doxkat, nga nekk di ko protéger ba mu génn siiw ci li nga xamante ni moom moo di internet bi. Jamono yooyu daawuñu ko gis, mais jamono yi dañoo gis ne léegi sëy yi buñ koy takk ci internet bi, buy tas tamit ci internet bi, la moo waral lool?
Waaw, kumpa jeex. Xam nga sunuy maam kumpa lañ daan def, boobu internet amul, dara amul. Ñuy sëy te Yàlla tax, sëyal bàyyi mu rafet. Mais léegi sëy takk bu ñu takk ci internet, internet da koy tas, te bu tasee waxin ñaaw, ndax bu ku ci tas rek nañ la toftal loo xam ne loxo bu ko ba nopp bu ko dégg loxo dar gémmi. Xam nga loolu rafetul.
Mu nekk li nga xamante ni dafa fréquent fi mu toll nii, maanaam dafa bari. Lan?
Toj na réew mi, ndax ngoro jeex, ngoro dem ba caaka njaay mu toog fa tëdd di nelaw. Waaw, ngor dafa jeex. Li jeexal nag ngor mooy nga am sa jabar muy ànd ak yow ba ngeen nga jël ko ba muy xale xamul dara, nga dem muy ànd ak xaritam, xaritam ñëw xam sa biir néegu sëy, xam sa biir sa biti lépp xam ko, ndeke mi ngi lay defal ndëgg sërëx, nangu sa jëkkër ki suuf, di doxaane sa jëkkër ki suuf, ngi doxaan doxaan lu neex.
Ba mel ni dege.
Mais loolu am na.
Da ngay xëy rek dégg ni takk nañ xale bu jigéen ba te xaritu ndaw si la.
Mais yow dafa mel ni dafa am benn yëg-yëg booy am ci benn relation.
Ah waaw, ci dëkk bi lañ dëkk.
Dafa mel ni yow da ngaa yëg lool de.
Ci dëkk bi lañu dëkk di xalaat di gis.
Te am na artiste bu ñuy laam-laamee lool de.
Ah, man xaw ma, waxuma artiste de, waxuma artiste, damaa wax rek généraliser la ñuy wax. Damaa wax rek li xew ci réew mi.
Mais loolu am na.
Non, am na si, dafa am ànd ak sa xarit mu nangu sa jëkkër panket nga di ko xool nii te doo ci mën dara. Mais léeg-léeg sax bii da koy da ci am yoon bii xalima.
Dem liggéey.
Dalay jara nga liggéey waa ji ba moom waa ji te attrapé waa ji, téye waa ji, uuf ko ni ko kat yu téye aaw ba ñàkk di xool di melastiku di xëy du jooy di ko misal ba jeex tàkk, xëy dee wujju suñu borom yaa ko rey.
Léegi lan mooy solution bi léegi pour jëlee fi loolu?
Solution bi, est-ce que loolu dina fi neex a dindi? Dina fi neex a dindi? Yaakaaruma ko wor loolu bu yaakaaruma loolu, gisaguma ngir garabam amul ci réew mi, garabam amut. Non, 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 gisaguma ko.
Ñu gis tamit beneen phénomène bi nga xamante ni bii bëri na ci góor ñi, mooy am ak nit doom daw say responsabilité, wala am ak nit doom ba pare bàyyi ki nga xamante moom moo di yaay doom ji mu nekk ci ay jafe-jafe. Bëri na fi fi mu toll nii.
Waaw, bu doom ji màggee àtte, xam nga en général yooyu xew noonu. Nga bañ ko, xale bay naan pëccët, bu fekkee papa dafa am bakkan day jël bakkan baay ba, wala bu fekkee papa dafa am bët day jël bëtu baay, wala mu jël nopp yi dippi ko rek di pet, day mel ni photocopie foofu lay daa di jeex.
Malick bigi war nañoo woon kon photo doom ji ñu xam ndax moom la wala.
Lay day jeex photo yow dama ni xoolal, xam nga des ne test ADN la ñuy wax xaw ma. Boobu sax am na. Ndax waaye day jël temps, mais xale bay judd dippi ba baay ba waaw.
Mais mère, est-ce que parfois di nga am ay écho comme yow yaay géwélu ñëpp, yenn problème yi yow nga koy, maanaam problème yi nga xamante ne tey bu jógee àdduna bi mën naa toj, est-ce que yow?
Man li may dund ci samay àndandoo, su ma ko waxoon tey dëkk bi kon dañ may jël si. Kon yenn daañu ba dëgg gi bu doon màkk sa loxo la ñuy dagg, waaye bu doon Gàmbi sa weeni wen la ñuy yóbbu, waaye bu dee Sénégal sa noppi la nga tëpp yóbbu ko. Nga jommi.
Ay cas yu garaaw.
Difficulté cas.
Sa diggante ak ki nga xamante ni
Baa nga am jëkkër, sa jëkkër am koom-koom, àdduna bi dagg topp si la. Yow jigéen ñi ngay togg di yàq, jël jasneer yi joxe joxe jas joxe or bi di maye fu ne di teralaate, def ko ci say mbokk, def ko ci say mbokki jëkkër. Sa jëkkër xëy Yàlla moom ko mu làqu. Léegi ñu xam ne yow yoratoo dara, yow mi jutun bi de tënj wala sa nga tënj ba simi, dootoo gis kenn.
Dootoo gis kenn.
Kenn du ñëw. Léegi say doom ñooy toog nag réunion ak yow ni la: yaay gis nga, yaay gisuñu papa diw, yaay gisuñu yaay diw, yaay sa magu kii diw wala sama bàjjen diw, gisatuñ ko. Léegi xale nag jël rankin.
Te ñëpp dañ daan ñëw.
Parce que amatoo moto, gisatoo kenn. Xale yi jël rankin boo xam ne rankin ni yaay bés bu ñu amee suñu kii diw duñ ko defal, suñu kee diw duñ ko yore la ñuy defal, parce que yore la ñu gis, parce que dañ lay bàyyi. Mooy falu ba folli rek, follee ko. Nguur ngay ànd ak nit ki mu la may ci biir màkka yi, ngay ànd ak nit ki mu lay may ci oto yi, ngay ànd ak nit ki boo tëgg loo tëgg woo ko, loo tëgg tudde ko ko, mu xëy ñu wàcce ko, dootu ko dégg. Kër ga sa kër da daan fees dell. Mbooloo saa yi demee doo am foo jaar. Léegi da ngay dugg ci kër yoo xam doo fekk kenn, kër ga day gent.
Macha Allah. Yaay booy.
Man loolu Yàlla dimbali na ma ci. Commande nga faloog fa ñàkk fa laa yemale. Fa ma jamay jàppati ma bàyyi man.
Ah, maa ngi dégg ñu naan fi mu toll nii day Matar Ba da ngeen koo wor de, yéen ñëpp maa ngi koy dégg.
Ah, man de Man de bokkuma ci.
ñëpp a ko wor. Yow gis ma nga ànd ak ki bu bees, nguur gu bees.
Nguur gan?
Bu bees bii.
Lee xam naa mari xoon de. Mari xoon xam naa ko ndax dañu ànd di yóbbu ay teraanga. Sama beneen xarit moom ma ko présenté, Aïda madame Baas. Moo tax ma xam ko. Waaye man fi ma jàpp laa jàpp, du ma buusi centimètre.
Ci Matar Ba.
Matar Ba laa jàpp tey, moom laa jàpp suba, moom laa jàpp ginnaaw suba. Yàllaa ñu boole, moo dëgg, mooy borom ñetti daal yi. Maire Fatick, ministre des sports, chef de cabinet président, moo dégg ñetti daal yooyu deful defoo.
Mais d'habitude dañuy gis ñi ci mel ni yenn géwél yi, bu neexee ñu takk, waaye nag bu méttee ñoom ñëpp ñu
Du ñëpp, du ñëpp de. Man de géwél yi ma ci xam dañoo am ngor, am diine, am lislaam, am discipline, am téye te duñu bàyyi. Du ñëpp de, am na nag mais du ñëpp. Déedéet, du ñëpp, du ñëpp de. Parce que Serigne Babacar, xam nga nit ki tamit li nga woote mbooloo ba mbooloo wuy si li nga xëy tas te mbooloo, xam nga noo koy tas, laaj ma ko. Yow mi yor mbooloo mi yaay woote ci suuf, rutale nit ñi ci suuf ñuy mbëkkante di xeex ba faatu. Bu gisee mareem bu ko tiire bal mu dee, fekk njiit laa yore paakaam di lañ setam di dagg.
Yow lam sax dégg nga la di wax, yow Marème dégg nga la di wax, nga ni ko ah, fekk Yàlla bu mu nekk wax yi dëgg. Bu la gisee bu subaa yow boo ko nuyoo du la fay. Léegi nan nga def ba sa ma booloo tas di jeex, nit ñi roccee ko di dem, di roccee ko di dem ba ñu bala. Fen baaxul, wuruj baaxul, boole baaxul, jaxase ay nit baaxul. Dafa bari léegi ci àdduna bi.
Dëgg la. Ñu gis ne nguur gu bees gi dañoo jóg di nangu immeuble yi, di nangu xaalis yi nga xamante ne bi dañ koo njuuj njaak. Tey nag yow ñu gis la fële ca Lac Rose, yaa ngi fay tabax nag lu mag, lu mag a mag. Am maa ngi dégg sax ay rumeur ñu ne Matar Ba yow la buux xaalis bi nga xamante ne bi moom la yoroon, ñu ngi koy wax de.
Ndeysaan, ñi ko wax nañ dugg safara, tàbbi safara pépp, ñu dugg safara. Nañu fàttaliku ne kiraaman kaati bi na malaaka mi bind ngi nii, bi filmé ngi nii. Samay mbagg, sama xaalis maa ko liggéey. Ci banque laay dem di jël 50 millions, 100 millions, ñu ma ko jox, may tabax lu ma neex def. Maa koy fay, kenn fayalu ma ko. Matar jox ma dërëm. C'est pas vrai, c'est faux. Barki yontu Yàlla ma xam ne du dëgg.
Kon li ngay tabax yow yaa ko moomal sa bopp?
Maa ko moom. Banque yi laay dem ñu lebal ma, dañ maa wóolu. Je travaille, je gagne. Am naa droit tax tabax 10 immeuble luyee ko. Ñëpp tag moom, kenn du ma xamal dara. Pour lan? Sama xaalis la, maa ko liggéey. Banque yi may jox dégg ñi ngi di ma seetaan, te bu génnee di nga xam banque yi may jox ñan ak ñan la. Te ba ma pare sax dama lay dugg, dama lay yóbbu nga ubbi ko foo compte, jox la xaalis.
Déggal lii, maag ñi ma àndal.
Yow tam déggoo loolu day man banque yi man la ñuy wër. Su ma jeexal dañaa ma diw lam sal foo nekk, jeexal nga sa essence, jeex na, kaay joxaat la. Ma bañ jiite la xaw a jaay neex yooyu. Ñu ma lamsal ñëwal jël, fekk bëgg naa jël de, mais foog nga jaay neex wala leen lamsal ñëwal jox la, ñu jox la 100 millions wala ñu jox la 50 millions. Ba may dem damay daw parce que dama cee bëgg na siiwa jot, mais dama leen di jaay neex bala maa dem.
Da nga leen jaay neex. Acca, benn actualité laa bëgg ñu waxtaanee ko tuuti, mooy dañoo toll jamono ji nga xamante ne bi jamonoy aawo aawo ak ñaareel, surtout ci artistes yi. Gis nañ ne Aziz Ndiaye takk na ñaareel, coow la bëri. Ki nga xamante ne moom moo di Baye Ndiaye takk na ñaareel, coow la bëri. Oustaz Modou Fall takk na ñaareel, coow la bëri. Mu mel ni fi mu toll nii Oustaz Pape Hann takk ñetteel, maanaam daal.
Oustaz Pape Hann takk ñetteel. Sama rakk ngay tudd, du ma ci wax man Pape Hann sama rakk la, Ba Modou Fall sama xarit la, sama rakk.
Léegi mu nekk phénomène bi nga xamante ne bii tey, maanaam coow li, coowal ñaareel li, lan moo koy waral?
Waa, xam nga ñaareel dara lu bokk wërsëg. Mais xale yi dañoo gàtt xel.
Xale yi Ñaareel yi daal ñoo gàtt.
Tey waa dañoo gàtt xel. Waa, ñoom ñaar ñëpp gàtt xel. Xam nga tey aawo moom moo kër gi, góor ñeenti jabar la ñu wax, quatre femmes. Yow miy aawo, boo amee ñaareel muñal, ñetteel bi bu amee ñaari, bu amee ñetteel na muñ, ndax dangaa fekk dangaa amoon sa yaay, sa yaay di wujje te kër gi musul am bruit. Kon boo amee wujj muñal. Mais xale yi tant que defantewuñu, tant que xëppantewuñu asib, ñu leen di bëmax naan yaa ko yor, day mel defaguñ dara.
Mais ci xew yi, yaay booy, jokkalante gi da ngeen ciy dem. Parfois sax dañuy dem sax ba yéen géwél yi sax, yéen la ñuy jiñ ne problème yëpp yéen a koy indi, ndax ñaar ñi nga xam ne.
Ma ne bokkuma ci. Man damay fekk wujju yu defante, ma jël sama puso ñëw fexe ba jubóolu leen. Pour ñu jubóo 100% rek day jafe, ndax bokku jëkkër dafa doy waar, te góor nga tas kër yi. Ñoo ñu la mama raay sa bopp, ñu la ci tem yow rek laa bëgg. Dem deuxième bi yow rek la fii neex yaa ko yor kii waaw.
Mais yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Ah, man dañuy defar, géwél dañuy defar, kenn yàqu.
Aca, sa diggante ak nga xam te moom moo di Ndeye Diouf bu Sëñ Fall.
Yée, laal nga laalaake, laal nga sama xol bi nag. Kooku sama diggante ak moom dooma laaj lan la. Bët la, bët bii, bët lii ñuul la ak liy weex, benn mënta dem bàyyi sa morom bët. Waaw, kooku du sama xarit, da nga juum. Kooku sama doomu ndey la. Lu ma ne moo ca gën. Su ma amee naqar moo cay jiitu, su ma amee bànneex moo cay juutu. Jël alalam di ma jox, di ma conseiller, di ma teg ci wetam, di waxtaan ak man, di ma delloosi. Kon kooku du sama xarit. Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu sama doomu ndey la. Sama clip bu bees ma wayoon ba ma bay am 3 ans te xam ne moo xew, bul tooñ sa nawle. Dama ne Ndey Juuf tooñi nawle maa ci xam dara. Kooku du tooñ nawleem, du dem fu ñu ko woowul, du dugg lu yoonam nekku, toog na jàpp njaam di dimbale nag jaam Yàlla yi ba ut sëriñ bu ko jàngal alxuraan. Sëriñ boobu boole ko, sëriñ boobu moo may jàngal.
Kon yéen a ngi jàng alxuraan léegi?
Ñoo ngi jàng. Nday day jàng di day sax fi nekk groupe ba mbokk duggee mooy firi naan auzu billaahi mina seytaane. Man ko nday laa bisimilah jàmm, nday li lan la nii.
Ah, léegi de.
Day firi, nday day firi.
Léegi yaa léegi bu yàggee du bàyyi woy wi.
Nday Nday léegi yaa seydaa la nee dama yàgg yàgg daa ma dugg ci naa ko xaala Yàlla si say nday Juuf. Nday ñii daaj nday nga xam ne dafa neex, nday dafa neex. Man su ma bëggee ree bëgg a dindi esthétique, kër nday laay dem.
Ndeysaan.
Mu toggal ma ba fi mu nekk ma nga maabo.
Ah, ma nga maabo.
Ma nga Maabo rey nag, rey xar yi, yóbbu ay balu piisam, yóbbu ceeb, yóbbu dëwlin, yóbbu su chaque année da ko fay def te médiatiser wu ko. Xam nga kooku da deful dara puukar, Yàlla rek a tax muy def. Fa lay nekk 15 jours di teral waa Maabo, di togg mbanay di ñu yàq. Barki yonte Yàlla Muhammad. Ma sama pare ñu Maabo la ma koy fekk ji, Maabo laa jëm day fu mu dem ma dem fa. Daf maa bëgg te du ma jay.
Mais gis nañ yi ñaar jubóo ngeen, mais yéen géwél yi jubóo ñooy wax dëgg.
Kan laa xulool?
Ah.
Bisimilaay jàmm, kan laa xulool man?
Am na lu may dégg, am na koy xuloo ci internet bi.
Barki yontu Yàlla ma xam ne xuloo ma benn géer géwél. Man géwél yëpp samay xarit lañu.
Ñoom Ndiolé Tall ñooñu nga xam
laa ko sama rakk la. Man du ma wax lu ma gëmul yow. Ñoom ñëpp samay xarit la, waykat yi ak taasukat yëpp samay xarit lañu. Xam nga lu tax? Man maa bindoo noonu, damaa yaru. Damaa yaru ndax nit mooy xam boppam. Balaa ñu leen balaa nit laa xam, yaay njëkk xam sa bopp. Damaa yaru, damaa am discipline. Damaa réglé, damaa xam sama bopp ba kenn du ma bët.
Macha Allah, am na solo. Tey ñu ñëwoon seet si la nag fi nga xamante ni moom moo di sa kër, fas yéene waxtaan ak yow, tax ku ne xam na ne da ngaa bokk ci li nga xamante ni bi tey moom moo di actualité. Mère, tey koor gi ñëw na, activité amul, dara amul, ndax ngeen koy dundee?
Waa xam nga man koor gi ak ñàkk koor gi laa yemale. Si léegi ma dem banque yi may jox toog muy dox, man damay toog muy dox. Man damay toog muy dox. Dama laaj lan la. Sama yaay dafa maa ñaanal, sama baay ñaanal, damay toog muy dox. Macha Allah, tubaarkàlla, fatti la. Damay toog sama téléphone naan kiliñ.
Ay wéew.
Sama yaay ma ko liggéeyal. Ak sama xol, joli cœur laa am. Gis nga boo bonee, dangay am poos yi, danga ñaaw. Say lex na ni bàcc, say lépp ne bàcc, ndax dangaa bon. Waaye gis nga boo baaxee dangay jongama. Te Yàlla bu la joxee bool dalaa séddaleloo booli, dalaa séddaleloo. Waaye bu la joxee palaat pour yow rek la. Man ne Yàlla daf maa jox bool ni ma séddaleel, may séddale jox jaam Yàlla yi, di jox samay mbokk, di jox ku ci Yàlla boole. Moo tax duma ko ñàkk. Damay xëy léegi sama poche bi yor dërëm, ma xëy crayon ba saf, def crayon mascara, tuuroo gooy ba xeeñ, romb sa saak ku ma ne may ma foofu 1000 francs, man la maa ngi ñëw, du ma la wax déedéet.
Fekk boo yoroo.
Fekk fa may dem soo moytu sax damay dox. Waaye damay toog ba ci yàgg sama téléphone bi ni kariñ ni ma lamsal kaay yóbbu ma war a góor bërëb sàngam, kaay yebbil ma bërëb sàngam, nga dem fa am fa sa 100 000, ñëwaat toogaat banku jàpp ñaar toog moom muy dox. Sama cuuraay li may jaay dañ may commandé Europe, ma ko jox GP muy dem, sama xaalis dugg si, toog moom muy dox. Moo tax man koor ak ñàkk koor laa yemale. Koor gi sax lay gën a dox ci man.
Ah, koor gi lay gën a dox ci yow.
Macha Allah, ndax samay càmmiñ yi ma Yàlla boole lañ ma jox sukkur koor, ma toog ni pat jàpp sama ñaamoo ne meng ni Yàlla.
Mais mère, est-ce que kon jotul yenn artistes yi ut leneen lu ñu def lu dul way rek?
Mais woy ak wayaan moo dul métier.
Du métier.
Du métier. Da ngay am beneen liggéey booy def ci ruq bi di ko nokkos dàgg ci suuf di ci faj say soxla. Xanaa xamoo giir boo koy tàllal sax da lay daw. Tey su ma ñëwee sa kër Junior nga gis ma tey, man la Junior damaa bëggoon fa 1000 francs, bu subaa ba ñëw la Junior dama dimbali ci 2000 francs, su ma ñëwaatee pour 3000 du ma la gis, sa doomay génn, sama yaay dafay génn, doo ko gis yow. Ñu yab la nga jàpp sa pàllax, jàkk sa personnalité ak sa dignité, te àdduna jaru ko. Àdduna jarul.
Sama dernière question nag, damay dugg ci bongo maane, ma laaj la si parce que yàgg nga ak géer yi, yàgg nga ak tey ñu dugg ci benn actualité bi nga xamante ne moom moo di.
Danga maa laajoon sànq ma la tontu woon.
Ah, ñëwal.
Danga maa laaj ci sëykat, laaj ma ci béti. Béti bu Baye Ndiaye. Man la sànq béti na ko na ci nit ñi def très attention.
Ci béti.
Ak Baye.
Ak Baye Ndiaye.
Nañ ci wax ndànk.
Daa am loo ci xam?
Noo xaw ma ak dara, mais sama njott moo rafet ak ci ñoom. Yàgg yàgg nañ sëyaat, na ci nit ñi def très attention si.
Kon tas am na.
Waa dégg naa ko. Dégg naa tas dafa am, dama ko dégg. Dégg naa tas dafa am. Wax ju ñaaw sosu ci. Baatal nag fi leen ko fekk, baatal. Fi leen ko fekk. Ndax ñeent juróom yii rek moo am. Caga bi, jaam bi, dëmm bi, njaalookat bi. Te ñi koy baatal ñëpp, am na sama benn xarit boo xam ñoom amuñu woon dara. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Ñu ber leen teg leen na le tudde leen jaam yi. Kenn wax ba boole leen ci, kenn tibb ba boole leen ci, kenn du xewle ba boole leen ci. Waaye jaam boobu daa mujj judduwaat. Yàlla may leen alal, man leen kon jaam day wér.
Jaam day wér. Parce que ba ñu amee woowatuñ leen jaam yi, wooweetuñ leen jaam ñi. Borom alal lañ leen woowee. Lañ leen di woowee léegi. Ba pare di leen fréquenté. Lu waaye wax ñu dugg ci. Ba dañoo yëgal kenn yëgal leen te daawuñu leen yëgal. Kon nañu bàyyi xel ci li ñuy def bu baax a baax. Léegi Betty daal na toog ci peggu ndeyam xaar baay. Baay dina ko jëli.
Mais mère, damay ñëw foofu, damay desandi foofu. Est-ce que dem bi tamit toog muñ gënu ko woon? Ndax ba mu duggee ci sëy bi yàggul.
Waa, xam nga sëy bi, xam nga yëpp cat la, xam nga cat nag bu reyul semmal. Cat ab si ñoo cat, cat bu reyul day semmal. Am baay indi Betty. Am baay indi Betty. Am baay indi Betty. Cat bu reyul day semmal. Cat moo dugg. Léegi bu cat duggoon na nit ñi maanu.
Mais maa ngi dégg nag ñu naan ñàkk jonge moo tax mu dem de. Aw baa ngi koy duma duma yu metti.
Non, man aaw bi dama ko bëgg ndax aaw bi, est-ce que aaw bi gàttu ko man?
Waaw.
Dama ko bëgg.
Dégg naa lu ndaw la de.
Damaa bëgg aaw, bëgg naa ñaareel bi. Yàlla moo leen boole. Mënoon nañoo dund ba dee duñu xamante. Mais Yàlla mi leen boole, nañu rafetal rafetoo. Yàlla boole ñu sëyal bàyyi àdduna jëm kanam. Njaboot judd ci ñu njaboot jokk xeetu yonent bi alayhi salaam. Man loolu laa gis. Ah, nañu wax lu rafet. Nañu def lu rafet. Àdduna bi dafa jeex. Déegi dafa gaaw. Koo gëj a gis ñu la AVC na. Koo gëj a gis ñu ni benn bët ba wàcc na. Koo gëj a gis boo ko séenee mu mel ni muus nga ne kii lu ko jot, fekk ko dee na bu yàgg, dafa nekk suñu biir di dundoo.
Ci biir loolu. Waaw, Wally Seck Soxna Aïdara tam dañ ciy ñëw.
Waaw, Wally Seck Soxna Aïda. Soxna Aïda moom li bu fekkee dafa demoon waru woon dem. Ndax mooy jaaga. Mooy jaaga di. Moom dafa war a toog uuf njaboot gi, mooy seen yaay.
Mais dégg naa demoon na de.
Waaw, man dégg di ma rek laa ci am, wóoruma. Man du ma wax lu ma wóorul. Ndax xam nga lu may bañ. Moo ko fi waxoon lamsal laay bañ. Dama koo dégg rek ni ma dégg ni dégg rumeur ba laaj ma ko. Noonu laay dégg rumeur ba tontu la. Waru woon a dem. Man balaa mee moom ko dem, moom waru woon dem ak lu mën a xew. Dafa war na toog, mooy moom mooy jaaga. Mooy jaaga di.
Mais nag mère nag yenn Mais yenn saa ngay sëy sëy boo xamante ne bi li ngay dund, yow ni la yóbbu sax doo ko xam.
mooy yaayu Wally.
Est-ce que tamit waa ji sikkul?
Man sikkul. Wally xamaluma ko dara lu baax. Góor nag, xale yu góor yi, xam nga bu ñu coofee tubaarkàlla wala ñu jantal wala ñu def yenn façon yi, xale yu jigéen ñoo topp, dañuy dem ba di leen liggéey ci xaatim.
Ah bon?
Waaw. Bu ñu gisee góor ñi, yenn góor ñi yore benn yore tuuti wala di nii, xale jigéen dañuy dem ci sëriñ si. Boo demee ci sëriñ si, boo duggee ci sëriñ si, da ngay dem fekk xale jigéen ñi rangu, ku ne muuru, ñi def masque di nëbbatu. Man lu ngeen di nëbbatu? Da ngeen di binta xaatim te dem.
Kon artistes yi dañuy dund loolu, artistes yu góor yi.
Artiste góor dañoo sonn, artiste jigéen ñi sonn.
Dañ leen di liggéey.
Ah waaw, da day am.
Kon est-ce que waa ji kon jàppuñu ko moo tax soxna?
Ah, je ne sais pas. Moi je sais pas de. Xaw ma. Je sais pas, xaw ma.
Aja, damay ñëwaat ci beneen. Diggante Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye.
Waa Aziz Ndiaye moom day sama xarit. Su ma ko fekkee Sénégal mu gën ci man, ma ko fekkee Màkka dama ko wër ba xam hôtel ba mu daal, ma dem taxaw fa ni ko maa ngi sa géwél ñëw na. Mu jox ma xaalis bu bare bare. Barke sëñ Babacar Sy. Waaw, moo jabaram Miss nu mu tudd?
Miss Ndiaye.
Miss Ndiaye. Waaye Yàllaa leen boole ñuy sëy, Yàllaa leen boole. Du Miss mooy aaw bi. Waaw, beneen aaw bi dafa dee, dafa nelaw. Léegi Miss mooy aaw bi. As Miss Ndiaye te waru woon dem. Mooy yaayu Baye Ndiaye. Waru woon dem fenn, waroon toog.
Mais jokkalante
Jigéen da ngay samp rek. Njaay bandi li xale bu góor bi daa samp rek.
Mais réew mi toll na foofu.
Ah waa, samp bul dem. Bu la kenn puus, bu la dara déranger, bu la dara bëmbax. Erreur la, erreur monumentale mun ta wees loolu. Su may sëy du ma déglu Jean, du ma déglu Paul, ndax sa morom, say moroomu jekk ni yow ñu ngi toog bëgg a jot ku mel ni ba Aziz Ndiaye te mun a kee jot. Dañuy fexe nañu la ko yàqale ba génn la fa. Nit ñi foog ñu yeewu.
Macha Allah. Tey ñu gis ne émission bi nga xamante ne bii Abba mi ngi koy def, ñu posé si Ngaaka Blindé question bi nga xamante ne question bi Sénégal ñëpp a yëngu. Ndax Ngaaka Blindé ku ne gis na ne sëy bi mu sëy ak jabar ji ba tey amu ci doom. Maanaam loolu nag dañ koo jël def ko guerre ba buñ ko invité rek di ko wax wax est-ce que sëy ak maanaam sëy ak ñàkk am doom ñu la koy waxee, est-ce que ñoo.
Xam nga mariage ak contrat doom amu ci. Doom Yàlla moo koy maye. Nañ dellu suñu bopp ci Yàlla te bàyyi yiy def di fooy suñu xel yi. Yàlla mooy maye doom. Ñàkk du mën a am doom gi mën na dal waa ji.
Ah.
Waaw, mais mën na dal ko jigéen ki. Parce que xam ne dañuy judduwaale ñàkk bu ñu am doom ba ilaa yawmi diin.
Léegi ñoom ñaar kan la si dal?
Loo xaw ma ko ci dal, waxin la rek. Xam naa ñoom ñaar ñi ngi faju, mais xaw ma góor la, xaw ma jigéen, mais Yàlla mooy maye doom. Nañu bàyyi Ngaaka Blindé. Man Ngaaka dama ko bëgg. Ngaaka am na bu mu rab bu mu defoon bii nu mu tudd yooyu, dimbal leen ma.
Ban la si?
Bu neex bi rek.
Borom Dakar.
Waaw, nekkul réew te dama def man Ngaaka ba nekk dama def non, loolu daf may rey. Loolu Xaw na maa rey.
Laa rey damay.
Loolu xaw na maa yaayam dafa bokk sama panel bi ma ubbil ma taar ba yaayam mi ngi ci biir.
Ah, yaayam. Léegi nag sama dernière question nag ba tey ci célébrité.
Maa yaa ngi bëgg a jeexal dernière.
Non, ba tey ci célébrité bii rek moom moo des.
Bay.
Oustaz Modou Fall, ci moom laay ñëw.
Lu mu def?
Oustaz Modou Fall da doon waaraate, bàyyi leen xale yi ngeen, jigéen dafa war a muuru, dafa war a def lii, dafa war a def laa. Ñu ñëw gis mu takk ñaareel bi nga xamante ne bi ñaareel bi tatouage na, ñaareel bi nga sol li nga xamante ne bi daf ko doon daf ko ba nag coow li nag topp ko actuellement ci internet bi. Noo jàngatee loolu?
Modou Fall xale la.
Mais oustaz la.
Waaw, oustaz la, mais xale la. Bu leen fàtte ni dañuy jaawale oustaz yu mag yeeg oustaz xale yu ndaw yi, booy disco yi. Moom Modou Fall booy disco la, Pape At booy disco la. Dañ cee toll, dañoo toll ki doxaan ak takk. Quatre femmes dañoo toll ki doxaan ak takk, mais dafa lu ñëw muy ñu Yàlla di ko dem takki. Am nañ droit xool jéeg bu leen neex ñu takk ko, xale yi jong ma nañu.
Mais parfois damay dégg mu naan góor dafa war a takk jigéen ji muuru, te moom ñaareelam bi.
Waa, mais xam nga man foofu duma fa sori. Moom la concerne, ndax loolu la bëgg. Te ju gisoo ñaari jabar yu nduroo, dañoo nduroo. Man seen njëkkee la. Oustaz Modou Fall sama càmmiñ la. Dañoo nekk Sénégal, muy sama rakk, ma koy fekk Italie mu nekk sama rakk. Pape Hann sama rakk la. Waa kon léegi luy problème bi? C'est quoi le problème? Mais Pape Hann ñetti jabar la takk.
Ñetti jabar la takk.
Aawam ñoo ko takk woon Pikine. Aaw Si, Pape Hann sama rakk la.
Ah, demoon nga? Dégg naa foofu amoon na defante bu metti.
Non, defante lan? Non, aaw bi laa bañ koy takk doolu ab defante amul. Moom kese moom bu defante amul. Yow bàyyi li ngay defal defante amee.
Ah, amul woon defante. Dëkk bi kat ne léegi lépp defante la, man damaa jommi kat.
Waay, man personnellement ku ma ci woo defante, ku ma woo ci defante du ma la wuyu. Man géwél bu géer gu ma woo yaakaar dama lay defanteel maa ma lay tàndaasal, doo ma gis de. Danga may woo ci xew nag tendance, ma ñëw ba ci xew ma ne waaw d'accord, su ma yegg naa tendance, ma gis ci xew mi jënd glace.
Mais mère nag, nañu waxante dëgg nag, maanaam seen tendance bi ay code lay doon. Yéen chaque jour da ngeen côté tendance.
Waaw, mais man mosuma ma cee gis wala ma ci mës a dégg. Man duma tendance, duma tendanceal benn géer te di ko tey, xalaatuma ko sax.
Ak luñ la mënta fay.
Non, man duñ ma fay, man duma fayeeku benn géer, damaa loo ma jox baax na.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo fayeeku fokk wërsëg dagg sa wërsëg mun ko weesu. Gàttal sa wërsëg mun ta wees temps nga may jox. Fekk kooku bëggoon la jox 100 000, nga laaj ko 200 000, da lay mere sax, du la ba ci géew bi du la may. Man boobu système boobu laay doxee.
Macha Allah, macha Allah. Yaay booy, li ñu cërale woon ci waxtu mu ngi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee émission bi.
Xanaa di ñaax président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla may leen xolu muñ, dool leen xel, ndax ku jiitu dangay am loo jiitoo, ku jiitu dangay am loo jiitoo. Bu ñu def dara loo xam ne parce que xale yi leen fal, xale yi ñoo takk seen ndigg ba mu dëgër, woo seen yaay ak seen papa ñu fal leen. Kon ale mi nañu xool ci xale yooyu, seen nawle lañu. Bu ñu xool, bu ñu def loo xam ne ëllëg day jur leneen. Xol bu feesee day tuuru. Nañu baal ñëpp, nañ teg jaaj yi ci suuf, baal ñëpp. Président na baal ñëpp, ministre na baal ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Juróom yi rek moo am: hôpitaux yi, armeel yi, jàkka yi ak marché bi. Boo duggee ci armeel yaakaar ñëpp dee nañu, nga dugg hôpitaux yaakaar ñëpp feebar nañu, nga dem ci jumaa ji fi yaakaar ni kenn deewul, nga dugg ci marché bi gën a jommetti. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu.